Waaw, fi mooy daara ji, daara alquran ji nga xam ne moom lañu waa daara Maslakul Hudaa Taayif sang Seex Mor Lo di tabax, muy daara ji nga xam ne mooy daara alquran ji. Dama ni tey tu tànk yi nga xam ne ñoom ñoo toll ci njàng ci bërëb bi, mooy bërëb bi nga xam ne moom la ñuy liggéey ñi pour ñu man di jàng ci daara ji. Liggéey bi nag mu ngi door tey ji, tombe ak 20 fan ci weeru mai. Ñu yàgg nag di ko waaj saa su nekk ngir tabax ko, waaye tey nag la Yàlla dogal ñu commencé liggéey bi. Defee nag ñi ñaan Yàlla rek tàmbali ko ci alhamdulilahi, te it yeggale ko, ñu tàmbali ko ci bisimilahi rahmaani rahim, ñu yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Kon góor Yàlla yi bari nag ñu ngi fi woon, ay jamono ji seeni yitte dab na leen bañ delluwaat ci seeni kër yi. Kon nag yéen góor Yàlla yi nga xam ne Yàlla dogal na liggéey bi seen doole jëmm ji jotewu ci, ñu ngi ci sàkku seen doole poos loo leen ci mën a barkiloo rek, ndax bërëb bi ñuy jànge alxuraan di ci jàngale alxuraan, nga xam ne xale bi daanaka li jiitu ci moom muy alxuraan, boo ko defee ci moom rek, leneen loo defati ci moom rek da ngay gis ne day mën a dugg bu baax a baax, rawatina ki nga xam ne day yar dongo bi fas yéene def ci moom xam-xamu mahrifatu billaahi, nga xam ne day am tawhid bu mat sëkk. Sidna Ibrahima Xalilullahi, jaajëf. Maam Bakary Gueye, Maam Baye Fall, jaajëfate. Sidna Souleymane ak saa yi kon waaw noonu la de. Baye Alaaji Lo moom it bokk wax dëgg Yàlla ci maçon yi nga xam ne i jàmbaar lañ. Yal na Yàlla barkeel liggéey bi. Ànd kook Baye Alaaji Cissé, wax dëgg Yàlla moom mi nga xam ne moo seere wàllu bâtiment bi, am ci pasteef lool wax dëgg Yàlla, ak yéene bu kawe kawe, mu jaral ko mu bàyyi liggéeyam yépp, nga xam ne tey lii mu waroon ci mën a laaj lu bare bari, waaye gis nga ko. Ànd ko ak Baye Bas mi nga xam ne moom it wax dëgg Yàlla suba niki suba ba léegi moom it mu ngi ci liggéey bi, am ci moom it pas-pas bu kawe wax dëgg Yàlla, ak bokki taalibe bi yëpp ñi nga xam ne teewoon nañ, waaye Yàlla dogal na jamono bi teewuñ. Ñun ñii di wax ak yéen di Maam Habib Lo, ànd ko ak ñoom ci liggéey bi. Ak saa kii di Baye Pape moom it daa mel ni mu ngi ci yeneen yitte, moom it nekkoon ci liggéey bi dëgg Yàlla ba léegi yitte yooyu muy doxi moom it ba tey ci yitte liggéey bi la rek. Kon nag jërë ngeen jëf, di ñaan Yàlla ñu tàmbali ko ci bisimilahi rahmaani rahim yi, yeggale ko tamit ci alhamdulilahi rabbil alamina. Di jaajëfal ñëpp, di sàkku nag ci mbokki taalib yi nga xam ne ñu ngi fii ci daara Maslakul Hudaa bi, nañu ko doon sàkkoo ci jamono yi nekk nag. Waaw, ku ci xam ne barkelo ci sa wàllu doole ji muy jëmb ji jàppandiwul, dooley poos bi mu ngi ci. Bu defee rek kenn ku si ne ak nam ci jàppee rek. Kon ñi ngi jaajëfal ñëpp, Di ñaanal nag sunu sang bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak bokki taalibe yi. Jërë ngeen jëf.